Yàlla ni mu tëralee plan.
Yàlla pare non, dafa pare, pare na bu yàgg.
Dafa jël plan boo xamante ni, c'est-à-dire teg na ko, affaire bi dugg na, metti na, mais coow jibul, bal tàkkul.
Ñu koy jéemin ci seen biir.
Ñëpp ñu àndandoo def ko benn xeex rek. Ku ne nag na xam ni lu golo xam na bootee doomam, na France toppatoo ay doomam, Sénégal toppatoo ay doomam, moo xam doomam yi nekk Sénégal wala doomam yi nekk bitim réew, ndax obligation la. Sénégalais yi fi ne nañ ñu toppatoo, sénégalais yi nekk bitim réew nañu leen toppatoo. Ñi nga xamee ni itam suñu borom dimbali na leen ñu am ay idées yu rafet, nanu góorgóorlu ñoom it bañ xaar autorité, ku ne dugal ci sa doole comme initiative yi nga xamante ni ay sénégalais nga koy jël. Ba bitim réew, on a vu des sénégalais qui s'organisent, def ay association di dajalaatu ngir jàppalante seen biir. J'ai vu États-Unis, New York, am na ay xale yu jóg di def Unity Covid 19, ñoom it ñu ngi dajalaatu ngir jàppalante seen biir. J'ai vu France, ñoom Amidou Ly itam ñu ngi góorgóorlu ngir jéem jàppalante, parce que période bi tolluñu ci période casse, xam nga, période solidarité la, période xeex ba affaire bi dem, après ñu continuer suñu ay activités normalement, suñu ay casse, suñu ay liggéey, suñu ay jaabante, suñu ay dem ak suñu ay dikk, parce que période bi période bu xaw a doy waar la. Crise sanitaire due au Covid 19 dafa metti pour ñëpp, inspecteur, et que actuellement ñun ñëpp war nañoo góorgóorlu.
Waaw, ñu jaajëf Baye Cheikh, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Ñun ñëpp war nañoo góorgóorlu bu baax a baax a baax. Comme ni ko waxee rek, su feebar bi tàmbali woon fii Afrique moom, xam naa ni moom tama duñu ëppi moom day daal di yéeme. Yàlla moom xam nga rek na mu koy defee.
Dëgg, non, sénégalais yi dañoo salte.
Waaw, c'est ça, c'est ça.
Non, sénégalais baaxul, xamul nañ ne lii moo leen dal.
Waaw,
Yàlla tëral na ko, def na plan.
Da ngay gis, xoolal, da ngay gis.
Koo bëgg benn carte nga yor koy votel. Yow, man damaa xam réew mi. Normalement ab professeur laa boo xamante ni dama waroon di jàngale jikkoy sénégalais. Je te jure, bu fi tàmbali woon. Xam nga dañoo salte quoi, moo tax xoolal Sénégal jarul sax naaw, xamuñu sax moo leen di dal. Mais yàlla daa tëral plan, affaire bi jóge fële ñëw fii.
Non, mais c'est vrai, non, su yàlla moo ñu suturaal rek.
Benn carte nga yor koy votel.
Te soo xoolee ñi faatu tamit fële la ëppee. Ñu ñaan rek yàlla na arrêté fépp.
Yàlla na arrêté kay.
Waaw, na arrêté fépp, Baye Cheikh.
Ñun dañoo bëri yërmande, yéene wuñu leen ko, waaye bu doon ci ñun la tàmbalee.
Kon day ëppi loxo, kon
day ëppi loxo. Yàlla bu leen dara dal.
Parce que feebar bi, ni ma la ko waxee dem, li muy bañ lépp ñu ngi koy def ci réew mi fii Sénégal.
Dëgg la de.
Feebar bi lépp lu muy bañ, ñu ngi koy def ci réew mi. Nga yaakaar ne dañ ne soo demee ci yenn bërëb yi fa la ëppee.
Dëgg la de.
Mais bàyyi, dama bëgg nga maye bala ñuy sori. Dafa am benn kilifa gu mag bu wàññeeku fële ca Sagne Bambara, di Serigne Samba Diallo. Kilifa la goo xam ni vraiment ci feebar bii rek def na ci ay waxtaan yu baree baree bare, ay sensibilisation yu baree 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 bare. Ñu koy ñaan yàlla na ko yàlla xaaree àjjana, di kilifa gu màgg a màgg a màgg. Defe naa ni suba lañ koy denc.
Ëllëg lañ koy denc.
Waaw, di sëñ Samba Diallo. Mais comme ni nga ko waxee démb, dama fiy jógee, yaa ngi naan ma demal ma marché HLM. Dem nañ marché HLM, gis nañu ni marché ba daal dañoo jëloon décision ni dañ koy tëj. Commerçant ya wax nañu, marchand ambulant ya wax nañu. Monsieur le maire tey jii la war a wax ak commerçant yi ndax marché ba dañ koy tëj wala marché yëpp la ñu war a tëj. Su fekkee Pape Samba sa élément bi pare na, mu jox la ko la nga xam ne moom lañ jëlee marché HLM.
Allez, on regarde.
Ñu ko ndax avant tout la santé. Te fii corona bi toll actuellement, ñun ñëpp xam nañ ko, ñun ñëpp yëg nañ ko. Dafa fekk nag ni nga tëj benn marché kese, bàyyi marché yi si des yëpp ñuy fonctionner, loolu vraiment dañ ko rafetlu. Bu ñu sañoon ñu tëj marché yi, ndax nag kuy woor weer war nga mën a tëj sa marché doonte une semaine mbaa 10 fan, selon li ci état bi soxla ñu may leen. Mais bu ñuy tëj, nañ leen tëj marché yëpp. Bu ñu tëjee yëpp, ñëpp toogandoo, ñu def li ñu war a liggéey, ñaan yàlla, yàlla defal ñu ci sutura, yàlla jàppale.
Bu ñuy wax dëgg te yàlla tax, marché HLM amatul rassemblement. Soo duggee ci biir marché bi, xool marché bi, di nga xam ne nit ñi dañu ragal. Te avant ñu doon ubbiwaat marché bi, mooy bi ñu ko tëjee le 4 ba le 12 pour désinfecter ko, am na ay mesures draconiennes yu ñu jëloon, mooy place bu nekk na nga wàññi sa nombre d'employés, bu amoon trois na fa deux tey, nañu wut ay masque, wut ay gel, teg ko ci place yi. Boo duggee ci marché bi da nga xam ne mesures yooyu ñu ngi koy respecté.
Ñu xam ne nag commerçant benn dencul lu bari lu muy denc di ci dundal ñeneen. Commerçant day daw au jour le jour, commerçant day daw ci kaw ngorom. Kon bu ñu tëj loowee ñun kese, ñu bàyyi ñu ci.
Ñëw waa mairie ñoom yebal fi lu ëpp 40 éléments, ñu topp place yi ne dañ koy tëj. Nit ñi ne leen du ngeen tëj place yi. Waaye boo seetloo depuis le 2 mars ba léegi, rassemblement bi, marché bi amatul càmbal càmbal. Li ñu bëgg mooy marché HLM nañ ko considéré comme marché yi nekk ci Sénégal yëpp. Sénégal amul fi benn marché boo xam ne nii jaayut lu HLM di jaay. Kon su état di jëlee mesure na tëjandoor marché yi ci Sénégal yëpp, ñëpp dem toog, du ñu nangu ñu tëj marché HLM.
Waaw, donc loolu moo xewoon démb ca fi nga xamante ni moo di marché HLM. Foofu moom Carrefour la moom.
Waaw, waa Carrefour la. Ñoom bañuñu sax ñu tëj marché bi, mais nee nañu nañu yemale marché HLM comme marché yëpp. Suñuy tëj, ñu tëjandoo marché yi ci Sénégal yëpp. Defe naa ni loolu tamit, loolu ñu wax tamit am na solo. Tëj marché bi bàyyi ba ca des, loolu su yàggee day indi problème. Loolu sax su mën na indi rassemblement, parce que waa marché HLM am marchand ambulant yi, soo moytul ñu dem ca marché ba ñu ubbi, toog fa di jaay. Su ko defee ña nekk marché HLM.
Non, je pense que dinañ tëj marché yëpp ah.
Non, c'est que loolu la ñu war a def. Gi nga bàyyi seex.
Dafa am lu ñu tëj, am yeneen yu ñu bàyyi.
Waaw, xam nga démb da gars yi dañoo wàcc ni dañuy tëj marché HLM bi.
Waaw.
Gars yi génn di déconner. Te bar mënuñu tëj ba tëj ni tëj marché HLM bàyyi yeneen marché yi nekk ci dëkk bi. Ba préfet wala état wala suy tëj marché, dafa war a tëjandoo marché yëpp, ndax problème yi ci boppam day am ci biir marché yi. Da ngay dem marché jële fa feebar bi, dem wàll ko sa jëkkër, wala nga wàll ko say doom, wala nga wàll ko say dëkkandoo.
Wóorul.
Te jeeg ji suñuy dem marché dañuy àndandoo. Ñeen jeegi Ndakaaru yi ñii dañuy jël taxi, ñii dañuy jël, ñii soo demee dans les régions.
Te est-ce que xam nga ni gune waa Ndakaar yi dañoo bëgg marché HLM. Man am naa sama rakk boo xamante ni moom même bu defewul dara, bu amul lu mu jëndi, c'est-à-dire dara du ko tere dem marché HLM dugg ci boutique.
Waaw. Waaw. Mais am na dañ dem marché HLM di wëndeelu rek, di laaj lii ñan lan, ñaata li, lii ñaata li, ñaata li, di daa wax, c'est ça.
Te HLM dafa neex ah. Marché HLM dafa neex.
Donc suñ ko tëjee dina bari ay borom kër. Et puis li am, femme bi wax na lu am solo. Commerçant boo fa gis lu mat ñetti nit wala ñetti jarbaatam ñu ngi ci boutique.
Dëgg la, dëgg la.
Benn boutique boobu nu nga koy gis muy ndaw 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 ndaw, yor na ñaar wala ñetti borom kër.
Mieux encore, da ngay gis benn boutique, nday jaa tàmbali woon di góorgóorlu, di tukki, di taaba taaba, doon commerçante.
Waaw. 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 Aha. Mhm.
Pare doom jël, sët jël, jarbaat jël, mu doon ay famille yi famille.
Mhm. Mhm. Mhm.
Bëri na ay nit yoo xamante ni ñu ngi dund normalement.
Mhm. Mhm.
Commerçant yi nekk marché HLM, surtout jigéen ñi, commerçante yu mag yooyu, ñoom ñoo yore njaboot yooyu noonu.
Effectivement, bari na ci. Léegi nag gi nga boutique boobu nag da
Day dem de mère à fille.
effectivement ni nga koy gis noonu nag, lu mu ndaw ndaw am na ñetti employé.
Oui.
Ñetti employé yooyu soo leen toogloo seen kër te ñu am jabar, am ay doom, dafay metti.
Day metti.
Donc suñu tëjee marché yi, xaw ma nu état di def ak ñoom, mais nañ xool bu baax, jéem a jàppale commerçant yi, jéem a jàppale ñi marché yi, ba pare tëj marché yi. Baye Cheikh, gis nga cas yi li ñu joxe tey nii, ñaata nit ñoo am tey cas bi? Gis nga ni ñu baree.
Bëri na de.
La ma la waxoon démb, li ma la waxoon démb laa lay waxaat.
21.
Nañu tëj Ndakaaru.
Ah.
Dama lay wax ni tey la lan? Tey du mercredi la xawma.
Man xamatuma jour bi sax.
Xaw ma mercredi la, xaw ma jeudi. Man damaa gëlëm ba ah mercredi.
Tey. Tey la tey.
Tey la jeudi.
Tey la jeudi.
Imagine tey ji état bi defoon déclaration ni lundi, état bi defoon déclaration ni lundi dañuy tëj Ndakaaru.
Xel bee dem. Ak xam naa bu émission bi jeexee damay jam sama bopp paaka sax benn yoon.
Lu tax? Ndax
Ah, sonn daal affaire bi, coronavirus bi soof na. Voilà, les gens ils s'ennuient chez eux. Kenn xamul kañ lay jeex. Laalul wér gu yaram kese, laal na lépp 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 lépp. Xaalis amatul, nit ñi banque nañu, toog leen, kenn lijjanteetul dara. Man daal damay balaa muy ñëw ci man daal ma jam sama bopp paaka dee.
Déedéet, bul jam, bul jam, du dara du la laal incha allah.
Safurla
Imagine tey état bi defoon déclaration di lundi dañuy tëj Ndakaaru.
i
Ne ñëpp jël seen, ñun ñëpp jël seen ay seen matuwaay, lundi dañ koy tëj.
matuwaay.
Su ko defee tey ba lundi ñëpp jël seen ay matuwaay, ñu tëj Ndakaaru une semaine.
Waaw.
Ba pare force population bi nii dañuy takk masque par force. Suñ ko defee une semaine dinañ gis résultat. Te da ngay gis nag et puis nit ñi tamit dañ bàyyi yàqante der bi. Gis naa sama waa ji, benn waay di génn naan ay naan dafay gagné marché marché zel ak yu kenn xam.
Zel bi. Youssou gañewul zel bi.
Waaye ban gagné? Kooku daa dem, c'est que problème bi mooy nañ bàyyi ay nit suñuy nekk di liggéey pour seen réew, ñu leen di sosal.
Waaw. Sirek soogi
Waa jooju ko doon wax, waa jooju dégg naa ko mu koy wax ci benn rajo. Waa jooju nga xam ne moom il représente rien dans ce pays. Et puis lan lay représenté moom?
Yaa bëri fit.
Waa jooju gasama xawma.
Yaa bëri fit.
Ah mais dëgg la, représenté wu fi dara lu dul di défendre loo xam ne leen défendable.
Waaw.
Lépp lu bon ci réew mi moom moo koy défendre. Moom moo fi waxoon ne nañ lay légaliser yamba ji.
Ah bon?
Xam bi mu koy wax dafa tox, xaw ma nu mu demee noonu.
Xam naa dafa fekkoon ma tukki, man yëguma dara lu xew ci Sénégal.
Yëg nga lépp. Bàyyi Cheikh daal nit ñi max lan la xeex Feebar bii Na doon soxla bi.
Ah, tey.
Te bàyyi di dugg ci ay détails ak di sosal.
Ñu jublu ci l'essentiel.
Xam nga, te bàyyi fekk gor su toog nga koy takkal ak di yàq deram. Loolu moo yàq réew mi, loolu moo tàdd réew mi. Benn objectif la ñu am muy maladie bi. Invisible, kenn xamu fu mu nekk. Donc nañ jublu ci loolu, moom moo ëpp ful la ëpp fayda. Toog di fekk ay gor yu set wicc liggéey seen réew pendant des années nga bëgg leen a yàq ci benn kii. Waaye nag koo xamul fu ndeyam juree, foo ndeyam juree nag moom mënoo ko yàq.
Ah waaw.
Man mi mënu maa yàq Baye Cheikh. Baye Cheikh moom xam nga.
Youssou de mu ngi noonu rek.
Waaw.
Exemple la.
Non, xam nga moom nag doonu wax. Man nag damaa doon koo xam.
Yow mën ngaa yenu coow li.
Déedéet, déedéet, man moom dama doon nit koo xam ne sama famille, sama tarixa ak sama fa may liggéeyee, man dama koy défendre ba keroog may Voilà, loolu moom ku ma ciy mere nag ma mere.
Ku ne am nga ci, ku ne am nga ci droit. Ku ne am nga ci droit.
Man moom je mouille le maillot.
Ku ne am nga ci droit.
Waaw.
Mais man, comme je le dis, ah, comme li may faral di wax, balaa maa wax ak kenn ci yëfi Youssou, ki may waxal mooy ki def li Youssou def. Yow boo defee li Youssou def ba pare, su boobaa mën na maa séq ak yow débat ci Youssou.
Effectivement.
Waaye pour le moment mënuma séq ak kenn débat ci yëfi Youssou Ndour.
Waaw.
Damaa gisagul ñaar ñu mel ni moom ci réew mi.
Ah.
Te bu ma yëngal.
Ndax nga ñëwee ko wax.
Barki Xaadimul Moustapha. C'est-à-dire tu as pris beaucoup de jeunes. Gis nga boo ñëwee ci buntu suñu service bi, ñun amatu du ñu am fu ñu gaare.
Effectivement.
Muy ay entreprise, ay emploi yoo xamante ni sama waa ji créé na ko. Nga dem imprimerie ba, personnel bi du ñu am fu ñu gaare. C'est des jeunes sénégalais, ay emplois yu Youssou Ndour créé. Nga dem immeuble Elimane Ndour Médina.
Médina.
Personnel bi amuñu fu ñu gaare. Ay emplois yu Youssou créé. Nga dem Diamniadio ca beneen imprimerie ba.
Effectivement.
Personnel bi du ñu am fu ñu gaare. Ay emplois yi mu créé.
Waaw.
Donc ki may waxal ci Youssou mooy ki nga xamee ni bu bés boo defee li Youssou def, après su boobaa mën nañu débat. Mais pour le moment mënuma débat ak kenn ci yëfi Youssou Ndour. Mënoon na ko yemale ci këram.
Waaw.
Mënoon na ko yemale ci njabootam, mënoon na ko yemale ci famille am, ci ñoom Buuba ak ñoom Njaga.
Waaw, mais nag
ak ñoom Abe ak Nabou. Mais da koo yaatal ba ñëpp di ci profité. Il a créé des emplois. Defe naa kooku def na daal.
Mais dafa am ñenn ñoo xam ne loolu da leen di déranger.
Boo defee li Youssou def, man dinaa débat ak yow, mais pour le moment je peux pas, mënuma débattre, ah voilà.
Mais léegi Baye Cheikh, li nga wax noonu dafa am solo, mais dëkk bi soo defee lu mel noonu, tu déranges. Man loolu moo ma jaaxal. Da ngay fekk nit ku tekkiwul dara di song koo xam ne tey jii li mu def ci réew mi, yow ku jëlaat ñi nga xam ne ñoom ñoo la meññi, defuñu xaaj ba la Ndoye Bane def sax defoo ko.
Ah.
Man mi nga xam ne maa gën a tuuti ci.
Waaw, nañu gaaw tàggoo, dama am rendez-vous ak courtier bi, damay wuti kër. Courtier baa ngi may xaar ci buntu télé bi, damaa war a dem man daal.
Waaw.
Bés boo defee li Youssou def daal, mën naa débat ak yow. Mais gisaguma ñaar. Gisaguma li Youssou def, gisaguma chef d'état def ko, gisaguma ministre def ko, gisaguma homme d'affaires def ko. Fii man ak ñëpp a yam. Lu fi waaye lijjanti, sa njaboot nga ko yemaleeg sa waa kër. Waaye moom yemalewu ko ci njabootam, yemalewu ko ci këram. Boo gisee nen nag da ngay wax.
Da nga ne neneen ni kon Kon sada xalaaw lazim.
Xanaa li ma wax neex. Koo bëgg benn carte nga yor koy votel boobee. Bëggoon naa toogaat ak yéen ba ci kanam, mais on est obligé d'arrêter cette émission. Gërëm bu baax inspecteur Ndoye Bane, merci. Rendez-vous ak yow incha Allah suba. Ngir tey añ bi kii la, mbaxalu naar la commande. Waaw, mbaxalu naar.
Kooku commande
Mbaxalu naar de la commande. Ah, commandé naa Déet, waaye man jabaru naar laa am.
Xam nga da ngaa bari jeeg. Waaw, wax nga dëgg de, wax nga dëgg de.
Tubaab dem na Paris. Loo bëgg mbaxalu naar.
Waaw.
Te yore jabaru naar. Waaw, tubaab dem na Paris nag. C'est comme un Français qui part en France. Donc man jabaru naar laa yore, commandé naa mbaxalu naar, voilà. Allez, faites-vous plaisir, bu kenn stressé kenn.